Jumtukaay yi ñuy xoole lu xaraam dafa bari, te lu xaraam nga xool ko ci direct ni bu dara xewut ak nga xool ko ci télé ak ci téléphone ñooyam, boo ko xoolee rek xool nga lu xaraam. Moo tax loolu lu naqare moytu. Bu ko defee itam ni nga koy defee sa bët yi, yonent bi da wax ne cër yëpp ay njaalo. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax ne cër yëpp dañuy njaalo, bët yi dañuy njaalo, li nga xam ne loxo yi dañuy njaalo, li nga xam ne nopp yi dañuy njaalo. Njaalo yu bët mooy xool lu xaram, dégg nga. Moo tax kon bàyyi li ñu tere mu gën a jafe. Yonent bi daana wax ne sallallahu alayhi wa sallam ne ñaara ngi nii yoo xam ni ku ci mucc, ku ko Yàlla jagleel, mën nga am jikko ju rafet, mooy fex ba maanaam bañ a mooy Yàlla ci saw làmmiñ ak bañ a mooy Yàlla ci sa, maanaam bañ a mooy Yàlla ci njaalo masalan. Moom la ci topp. Bu ko defee kon moo tax bàyyi tere yi jafe, ndax yi ñu tere yi ci ëpp dafay jege doomu aadama. Wax na ne Seydina, am na xadis bu wér boo xam ne Seydina Jibril bi Yàlla sàkkee sawara, sàkk aljana, da ko yebal yaakaar naa ca sawara, dégg nga. Ba mu demee xool ko ak xool ñàngaay ba ak na mu mette ak na mu naqare ak ya fa ne ci ay tiis sawara, Yàlla rek a xam misaal ma ci ni mu doy waar. Ay bërëb la yoo xam ni dafa yaatu lool, moo ëpp adduna yi ne, adduna si ne sawara moo ko ëpp fuuf. Sawara ay étape la itam yu bare bari yoo xam ne daa jëm suuf xóot. Bu ko defee lépp nag di sawara muy tàkk boo xam ni amutuk leer, dara du fa leer, luy xuy amu fa. Ay dëkk la yoo xam ni kenn ku ne dëkk bañ lay def, bañ lay mbugale, bokk rek sa morom dëkk bañ koy mbugale. Day bërëb bu yaatu la, moo ëpp adduna si ne, moo ëpp suuf si ne ak biddiw yi nga gis yëpp, bu ñu leen dajalee ak lu ko ëpp, mooy toll ak moom. Dégg nga? Léegi nag foofee nag doy waar ga mu doy waar ba ko Seydina Jibril xoole ba mu delsee, nee na suñu borom da ko laaj: "Gis nga ko?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Ndax noo yaakaar ne noonu la jaam ñi def ak moom?" Mu ne ko: "Li ma gis de mooy benn jaam du ko xam di fa dem ngir doy waar ga mu doy waar." Nee na Yàlla ñage ko nag bànneex yi, jël bànneex yi wërale ko ko, ne ko: "Demal xool ko." Ba mu xoolee ñëwaat ne ko: "Ah, nee ma gisee de, xam naa kenn du mucc, ndax bànneex yéene neexuta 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 mucc." Maanaam ñëpp bànneex yee leen fay dugal. Mooy li wax xuffatil naaru bi shahawaat, xuffatil naar bi shahawaat, wa xuffatil jannatu bil makaarihi wa xuffatil naaru bi shahawaat. Maanaam sawara dañ ko ñage bànneex yi, bànneexi bakkan yi nii, yi neex ci sa bakkan, soo ko toppee boo dee dugg sawar. Yi neex yi nga xam dafa naqari nag, soo koy jànkonte ak di ko muñ, boo faatu dem àjjana. Mooy xadis bi mott ligi mooy suñu borom da ko yebal ci àjjana, ba mu ko gisee ne ko: "Ah, fee de ñëpp fa lañ jëm, ndax xam naa ne kenn du xam ne mel ba noppi di def lu lay yóbbu feneen." Waaye Yàlla ñage ko ak yu naqar yi, dégg nga. Ba mu ko ñagee ba noppi nag, yabalaat fa Seydina Jibril. Jibril ba mu demee ñëw ne ko: "Ah, fee de xam naa ne kenn du fa dugg, ndax xam naa ne nee ma gis ya ko wër ne ci ay metit ak naqar naqar, moom neexut a jéggi di ca dem." Kon Yàlla mbiram lu leer la, te itam moom, maanaam te lenn am na itam, mooy mboolem lu la aaye ci àdduna itam, wutal na ko yoon woo xam ni wu set la, wu sell woo xam ne mën nga koo jëfandikoo ci noonu. Buñ dellusiwaatee ci li waral wax ji, mooy jëmmi bànneex yi dafa jege doomu aadama, waaye Yàlla li tax mu tënk ko du ceegéen da laa bëgg a tënk yow. Am na ñoo xam dañuy daw diine fi ne ngir ne diine da leen tënk. Am na ñoo xam diine loolu rek lañ ci gis, mooy ab tënk la boo xam daal dafa metti. Fekk diine ak tooñ lay bañ. Yàlla li mu bañ mooy ku tooñ doomu aadama. Te masalan boo gisee ñu aaye la nga xool lu xaraam, suñu borom ci Alxuraan la wax ne: "Laa taqrabu, laa taqrabu az-zina" la wax, noonu la ko waxee. Maanaam jëmmi njaalo, maanaam yi nga xam ne mooy jiitu njaalo, muy xool li waa ji wax: "Nazratun fa ibtisaamatun fa kalaamun fa salaamun fa mawidun fa liqaaw." Maanaam yooyu noonu mooy jiitu njaalo.
Te yooyu lu ci ne dala yóbbu ci njaalo. Masalan sa bët bi nii, bu fekkee ne téyewoo ko, di nga xool loo xam ni dana la yóbbee, maanaam mën ngaa daal di bàyyi, maanaam yoon wi nga nekkoon ni mën nga faa bàyyi dem ci weneen yoon. Maanaam xool dafa day lu doy waar. Boo gisee Yàlla tàmbalee ca xool ba ne jëmmi xool bi ci moom bu ko def, demal sab gis, wa qul lil muminina yaxuddu min absaarihim wa yaxfadu furujahum, wa qul lil muminaati yaxdudna min absaarihinna wa yaxfadna furujahunna. Maanaam boo gisee Yàlla tàmbalee ci ne bul xool yow, xool ci moom bul ko def, ndax xool fa la lépp tàmbalee. Dangay gis xale boo xam day jóg bëgg a baax lool, jaar ci yoonu baax, waaye benn bis lay gis benn image wala benn film wala lum seetaan, keroog lay soppiku dem ci ak mbon, nga xam dootu baax yi lay mi diin, ndax dana am lu yow ci moom loo xam ni dara mënatu koo taxa tëdd. Moo tax xool bi fa la lépp tàmbale. Dégg nga, mooy li sëñ bi indi bayit yi sëñ bi indi ci te muy bayit yu yàgg ci Nahju Qadaa'il Haaj, mooy raayta alladi la kullahu anta qadiru alayhi wala an baadihi anta saabiru. Maanaam da ngay gis loo xam ne yow lee mënoo caa jot te mënoo koo muñ boole ci. Bu ko defee nga nekk ci, dégg nga, am coono boo xam ni ak jànkonte boo xam ni boo xoolutoon doo àgg foofu. Kon moo tax jëmmi bunt yooyu Yàlla fatt ko. Loolu kon lu am solo la, mooy jëmmi yi nga xam ne moom la Yàlla aaye. Sëñ Tuubaa daa wax ne diine kon ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy Yàlla aaye. Yàlla ay yëpp nag da nga xam ne loolu daa baaxut ci yow, wala boog ak tooñ da cee ne goo nar a tooñ ka ca des, dégg nga, wala boog muy loo xam ne ak da nga cee nar a tooñ maanaam doomu aadama yi, société bépp lay yàq. Masalan boo gisee jigéen ñi ñu aaye leen col gu bon gi, suñu borom da leen aaye maanaam col yu bon yi nga xam ne tey wala tabarrajna tabarrujal jaahiliyati luula, maanaam bu ñuy génn dañuy bëgg ñu sol col gu yiwee goo xam ne seen dara ci seen awra du feeñ, maanaam liñ sol du yaraax, waaye du natt itam seeni cër ba kenn ku ne xam ne fee cër sàngam moo fa ne. Loolu la Yàlla bëgg, maanaam nga sol col goo xam ne du yaraax, day fatt ba noppi itam du dang, dégg nga. Am na nu ko fuqaha yi tënkee ñetti sart yoo xam ne moom lañ ci sart, mooy bum yaraax, bum teeng bu ëpp, maanaam dang, dégg nga. Yooyu loolu li tax ñu di ko sart mooy doomu jigéen ji tey su génnee col gu bon, surtout col yu bon yi xew léegi, dana am xale bu góor boo xam ne mënagut a am soxna, bu ko rombee xale ba bëtam mën naa tege ci moom, bu bëtam tegee ci moom nag mën na ko yóbbe ci bu demee këram image boobee dellusiwaat ci moom. Xale bi moom ñu ngi koy bindal bàkkaar moom, xam nga teg moom yonent bi daa waxoon Seydina Ali ne ko laa tutbii nadrata nadra, maanaam boo xasee xool nit li baax mooy nga du mooy tëbul tegaat, boo tegaatee rek ñu tàmbalee bind moom, bindal la bàkkaar. Léegi nag soo xale yi am na ñoo xam ne daal ci kër ga tàmbalee di xalaataat loolu, loolu moo leen di yóbbu masalan ñu dem ci internet bi di xool yu bon yi di ko génne di ko wàcc, dégg nga. Loolu lépp nag luñ ci bindal xale boobu ñu ngi koy bindal jigéen ñi fi ne. Boo gisee seen soxna bu wax ci téereem bi ne jigéen bu fekkee ne dafa muur awraam bu génnee malayka yi dañ koy rëbb, dégg nga, lu mu romb mu di ko rëbb ba keroog muy dellusiwaat këram. Noonu foofu rek lañ koy déggee, mooy jigéen gi bu fekkee génn moom yow ginnaaw solo col gu baax ñu ngi lay bindal bàkkaar moom, waaw, di bind rek 10, 20, 30, 10, 30, 40, 50, nga nekk ci marché bi taxawaal ñu bind 50, 60 ba keroog ngay dellusi ci kër gi. Waaw, xam nga loolu moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba mu demee sawara di ko ca Isra wal Mi'raj, ba mu yëree jigéen ñaa fa ëpp, ndax jigéen ñi suñ mag bi daa wax ne mi ngi ci kii miskiya bu fil xawaariqal makkiya boobu tudd nafxaat dex na nu mu tudd bu sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, xam nga nafxaatul miskiya fi siiratul makkiya Cheikh Mouhamad Abdullah Alawi moo ko def. Cheikh Mouhamed sëñ Modou Lamine Diop Dagana nag al minax la tudd, al minaxul miskiya fi siiratul makkiya. Wax na ci ne sëñ mag bi mas naa toog ak benn soxna lu gudd la, nee na booba sëñ bi di wax ne ëllëg de yowmal xiyaam sawara bu nu fa nee jigéen ñaa fay ëpp, maanaam borom kumba yi, kumba si, maanaam ñi as kumba mooy kii ñiy wodd rek ñoo fay ëpp.
Nee na soxna si ne ko xanaa day kenn, soxna si daa nekkoon da doon kilifa, ne ko xanaa kon borom mbaxana yi dañ fa dul am. Sëñ bi ne ko borom mbaxana moo fa gis de, borom muskumba ko fa dugal, moo ko fa yóbbu. Waaye loolu wér na, ndax maanaam jigéen ñi ñooy jeqi ci góor ñi loo xam ni, surtout waxambaane yi nga xam ne tey dañoo toll ci maanaam période waxambaane, loolu mooy di gën a dansé ci doomu aadama. Moo tax foofu nit ki fi toll di jaamu Yàlla mooy di gënal suñu borom fi ne. Waaw, loolu yonte wax sallallahu alayhi wa sallam, waxambaane luy jaamu Yàlla. Loolu boo bëggee boo sootee juróom benn wala juróom-ñaar ya nekk ci xadis ba nga xam ne ñoom dañu am ker ëllëg, dégg nga, nga xam ne bu nee ba yowmal xiyaam ba mbir ma tar, ñëpp ñàkk ker, bokk na ci am na juróom, yaakaar na juróom benn yoo xam ne yonte bi lim na leen ci benn xadis, boole na ca shaabun nasaa fi ibadatillah aw kama qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, maanaam waxambaane woo xam ni ba mu nekkee waxambaane ci la tàmbalee jaamu Yàlla. Kooku maa nekk waxambaane, foofu la la ñëpp soxla, foofu la adduna soxla, foofu la seytaane soxla. Foofu nag boo fi jaamu Yàlla moo gënal Yàlla, moo gën a am doole fuuf, ci la gën a gaaw a def dara. Xam nga màggat moo xam ne dem na ba nekk ci la ko neex ba màggat retraité, lii xew Ndakaaru nga xam ne gis jàkkee mu ne gis ñoo xam ne dañuy dem ba retraité ñëw nag tàmbali tuub. Xam nga loolu yow jeexal nga ba amatoo foo jëm, nga xam ne moom si amatooy bànneex daanaka, xam mag day dem ba bànneexam day jeex, amul dootu yëgati dara, nga tàmbali tuub. Loolu googu tuub Yàlla maanaam mën na koo nangu sax, waaye maanaam du foor lool, du am daraja lool, du am xiima lool lool. Tuub gi am xiima dëgg-dëgg mooy waxambaane woo xam daa toll ci àdduna soxla ko, mu mën a def li ñëpp yi def, mu ne fa ñukk lool nag wuti Yàlla. Ko fi ne maanaam na muy mel ci sunu borom tabaaraka wa taala, dégg nga, Yàlla rek ko xam. Kon loolu lu am solo la mooy.
إن الذين بايعوا الرسول